Merci, population de Vélingara. Jërë ngeen jëf. On jaaraama. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama jeune frère Ibrahima Bari. Ma di ko sant, di ko gërëm. Xam naa ko bu yàgg, gis naa ko bi muy tàmbali liggéey, muy ku sérieux, ku am xam-xam, ku jub, ku bëgg ko xam. Ma di ko féliciter pour son accueil, di nuyu Dieynaba Baldé, di ko sant, di ko gërëm, di rafetlu son engagement. Naturellement, bu ma ñëwee ba Vélingara, man dama bëgg Vélingara. Ñëw naa fi lu bare bare, ñëw naa fi lu bare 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 avant may nekk directeur général. Amoon naa ay xarit yu doon liggéey fii. Vélingara di dëkk bu neex, dëkk bu neex a liggéey, dëkk bu bari jàmm, muy ay nit ñu yaatu. Looloo tax may nuyu monsieur le maire Wuri Baylo Diallo. Man sama xarit la, bari xam na loolu. Sénégal yu bari xam nañ ko, daje nañu assemblée lu bari. Mais dama bëgg ngeen ñaanal ma ko mu ñëw ci coalition de l'avenir, mu ñëw ànd ak ñun, ñu dem assemblée. Mais moom, il peut être utile ailleurs, parce que fañ ko teg ay la yéen dañoo bëggul mu nekk député. Kon bu leen yàq affaire bi. Et gis naa ni aussi fii ci Vélingara, dama ko bëggoon a rafetlu, am ngeen seen intercoalition sans que responsable yi wax ci. Ndax bi ma ñëwee léegi, nuyu naa foofu waa Sàmm Sa Kàddu, nuyu naa fa waa PUR, nuyu naa fa waa Taxawu. Te ba tey jii ñun fi ñu nekk waxaguñ ci Vélingara. Kon léegi Vélingara fii kenn rek moo des ci opposition bi, muy Wuri Baylo. On lui demande, je lui demande au nom de la fraternité, au nom de nos relations, de venir se joindre à vous, venir soutenir la coalition Jàmm ak Njariñ, Jàmm ak Njariñ, parce que li ma bëgg mooy ñu am jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Waaye jàmm ju ànd ak njariñ dafa gën, ndax boo am te amoo beneen bi rek du dox. Kon bu ñu boolee doomu Vélingara yépp fii à midi, dinañu assurer victoire bi. Comme ça Dieynaba Baldé ak Ibrahima Bari ñëw Assemblée nationale défendre intérêt wu Vélingara, défendre intérêt wu Kolda yëpp, mais défendre intérêt wu Sénégal yëpp, parce que loolu moom mooy cëru député. Fi mu nekk nii, réew mi dafa soxla jàmm, réew mi dafa soxla stabilité, mais réew mi dafa soxla xel mu dal. Bëgguñoo nekk ci fitna matin, midi, soir. Nekk ci fitna ba pare di daw di uti dépense, loolu xam ngeen ni baaxul. Looloo tax xale yi fi mu nekk sonn nañ sonn boo xamante ni amatuñu yaakaar, moo tax ñuy jël gaal yi di dem. Il faut que ñu dalal seen xel, Jox leen ay programme yu mucc ayib, ñu mën a jariñ fii ci réew mi, parce que loolu c'est possible. Réew mi am na capacité yoo xamante ni bu ñu jàppantee ñun ñëpp, bu ñu jàppantee ñun ñëpp, dinañu mën a liggéey réew mi ci diir bu gàtt. May nuyu jigéen ñi, may nuyu jigéen ñi, di leen sargal, xam ni ñoom ñoo ëmb yërmande. Kon wax leen ak xale yi, wax leen ak ñi nga xam ne dañoo réer pour ñu ñëw fekk si ñu.